Mbokku internet yi safo Proxi TV, maa ngi leen di nuyu, di dikk ak yéen ci xibaar yi. Dañuy dooree xibaar yi rek ak lii di affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr mi lënt bopp Sénégalais yi te ba léegi kenn xamul fu wànneen mujjee ki gëtam. Waaye lii di Quotidien Critique nag moo xëy di ñu xamal ne dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr daañu ko lijjanti mu jeex ba ku nekk xam fi nga féetee te benn parparloo du ci am. Kii di Sidiki Kaba nag, ji jëwriñ ji ñu dénk l'armée bu réew mi, mooy xamle ni dossier bi daañu firndeel verdict bi lu yàggul dara, te bu boobaa it ku nekk yoon dina teg li nga mérité, waaye benn parparloo du ci am. Lu ci am rek ñu xam ni ku ci nekk lañu la teg loolee nga yelloo. Ci affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr la ñuy des ba léegi, wax ndàmpaay yi takk der yi jot ginnaaw mobilisation bu fort bi ñu defoon ci 3 fanu jàmmaarloo yi ñu génn ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci benn takk der nag, moom mi ngi xamle ni képp ku nekk ci ñoom, maanaam takk der yi, jot nga lu toll ci 6000 ci ay ndàmpaay. Di xamle ni ñu ngi am mbégte bu baax ci ndàmpaay yooyu ñu jot, waaye di gërëm bu baax kii di soxna Adji Sarr ndax moo waral ñu jot lu ni mel. Kii di commission d'enquête nag di M2D, fi ñu taxawoon ba léegi jóguñu fa, ndax li ñuy wëyal rek mooy seen sàkkuteef bi ñu amoon ginnaaw jàmmaarloo yi ñu jógee te ay bakkan rot ci. Ñoom nag li ñuy sàkku rek mooy ñu leeral li lënt ci seen bopp te bakkan yooyu rotoon ci jàmmaarloo yi, ñi ko defoon daal di fay, ndax ñi nga xam ni ñoo ñàkk seeni bakkan mën a tëdd ci jàmm. Ñoom Mouvement pour la défense de la démocratie nag di xamle ni daañu wéyal seenu xeex te duñu noppalu fileek amuñu li ñu bëgg. Démb ci àllarba ji nag, Sénégal ñàkk na kenn kenn ci ñi gënoon a fës ci wàllum yoon di Samba Sall, ñu gënoon ko xam ci doyen des juges. Moom Samba Sall nag mu ngi ñàkkee bakkanam foofee ca l'hôpital principal ginnaaw bi mu doon woyaale ak lii di accident vasculaire cérébral, maanaam AVC. Lu toll ci atum lëmb nag la ko doon woyaale. Kii di njiitu réew mi moom amal na benn tweet démb di xamle ni mu ngi massawu askanu Samba Sall, waaye tamit di bokk tiis wi ak ñoom, di ko jaalee bépp Sénégalais. Foofee ca Wélingara nag, benn sàmmkat buy wuyoo ci Mamadou Sow la ñu fa daal di dóor bal mu ñàkk bakkanam ci saasi. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur nag, yëf yi moo ngi xewee foofee ca Vélingara ci benn commune bu ñuy woowee Barumba bu 12 jotee ca région bu Kolda. Kii di Sadio Mané nag, doomi Sénégal boobee di yëngatu ca Liverpool, dafa jot ay wax yu tegginewul jëm ci wàllum racisme. Ginnaaw défaite Liverpool àllarba ji ñu génn, moom Sadio Mané ak Trent Alexander-Arnold ak kii di Naby Keita. Waaye lii di club bu Liverpool nag moo ngi ñaawlu lu ni mel, di xamle ni dañu topp ñooñee ko def ndax ànduñu ci benn yoon, ndax ñoom ñëpp ñoo yem. Ñu jeexalee santé nag ak tolluwaayu mbas mi. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gi-yaram nag, ci bisu tey ji limu test yi moo ngi tollu ci 1441 test, waaye 70 ñoo ci ñëw positif. 25 cas contact suivi la ñu am, maanaam ñi nga xam ni dañoo jaxasoo woon ak ñi amee woon jàngoroy coronavirus bi. Ci bisu tey bi nag, 45 ñoo am lii di transmission communautaire, maanaam ñi nga xam ni dañoo amee jàngoro ji te kenn xamul fa lañ koo jëlee. 61 wér nañu ba war a génn ca loxol docteur. Fii ñuy wax ak yéen nag, 21 ñoo ngee foofee ca Sowétas. Ci bisu tey bi, benn doomu aadama moo ñàkk bakkanam ci mbas mi. Waaye ministre bi gàllo wàllu wér-gu-yaram di sàkku ci askan wi ñu topp digle yi te maytu tere yi, waaye di continuer di takk seen ay masque ndax jàngoro ji mi ngi ci réew mi ba léegi. Lii la ñu amoon yéene dégtal leen ko ci ay xibaar, di leen wax ngeen continuer di abonné wu ci suñu chaîne ngir mën a jot suñuy xibaar. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ak yeneen xibaar.